Dara dama mer. Kii duma ko baal. Billaahi duma ko baal. Te bu ñëwee fii naa ko tëggal bi tangas boo xamante nii ba mu dee du ko fàtte. Dëkkandoo yi dañ ko yësi tey. Sama yaay feebar, woowu ma, sees si wuñu, takk jabar, di doxaan, lu ne mu dugg ci. Faalewul Bas, lijjantiwul Bas. Non, man aw ndekete aw ma jëkkër. Non, man ndekete aw ma jëkkër, ndekete aw ma nit. Ndekete man dof laa am.
Ah, boobu ba léegi ndeke xale da ngay romb sax si mbedd mi, ñu lay tëj di la kër di kër di la kii. Xamuñu kilifa la nekk si gox bi, nekk fi magum gox bi ngeen may kii naan man Pa Diagne ñi nga mel, Pa Diagne ñi nga mel. Du ma ko dégg rek li nga wax.
Yow noppi.
Yow looy wax? Yow looy wax?
Ah, gis nga yow nijaay, bu ma fontoo. Dégg nga li ma la wax?
Kon mu demee nag.
Bu ma fontoo laa la wax. Yow nijaay, yow.
Yow moo waa.
Yow da tey laa lay rey ba nga dee ci biir.
Waay, kii li muy def
yow lan nga mën a tax tey dama yow woo ma sama yaay feebar defoo dara. Ah, yow tey laa lay rey.
Ah, wa taxal ma wax la du ma def, du ma jógee si kër gi coono ñëw fi nga kii. Ah.
Papa, bàyyi, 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 bàyyi,
Parce que naa la trop. Sama nawle nga.
Bàyyi, bàyyi.
Waaye man kay damaa tuutee kii sax, du ma nekk si mbedd mi di toog ba léegi, toog toog ba sonn. Maa ngi romb xale bi naan ma Pa Diagne, Pa Diagne, ñu ngi kii. Ma ñëw si kër gi sa yaay di ma jéem a def ay kii.
Waaw, lu xew, lu xew? Lan moo xew?
Xanaa ku Xanaa ku
Kii bi yuuxu fii, kii bi yuuxu fii. Waaw, déglu ma, papa, déglu ma. Yaay, waaw, déglu ma.
Yow doo nit.
Waaw, lan moo xew?
Yow amoo loo rus.
Lan moo xew?
Yow amoo loo rus.
Lan moo xew?
Yow war nga fee takk jabar, yow maa la jéppi, yow war ngaa simi lii, dindi lii, nekk.
Waaw, yaay, kii sa, waaw, sa papa di. Waaye lan moo xew?
Dindi lii.
Lan moo xew? Déglu ma.
Yow dama sot yow.
Waaw, léegi yow lan moo xew? Lan moo xew?
Xanaa ñàkk jom kii. Kii war naa Feebar.
Ñàkk jom nga may wax.
Sees si ko ba sa maam ni mu deewee, xamul sax ni dee naam deew, dundum deew.
Waaw, dëgg la.
Takk jabar, war di doxaan. Ba may ñëw ci yoon bi dama koo fekk bett xale bu jigéen uufu ci kaw tànkam, xoolal muy génn xaas di ko jox.
Waaw, loolu maa ko def. Maa ko def, loolu maa ko def ndax ba ngay dem sa kër yaay, tàggu woo ma.
Wax leen ndànk. Ba ma demee Sama yaay tëdd feebar ne la.
Tàggu woo ma. Ci taatu garab bi laa tëdd di féexlu.
Moo tax ma nekk fa.
Ne la dama jëlee ma sama téléphone nga yóbbu sa yaay si woo nga lax boobu reer sax defuma ko.
Wax ji yëpp Wax ji yëpp, papa.
Aw ma fu ma añee. Boole ma
Ngay reer, yow nga lax gi da cee naan suuf.
Wax ji yëpp, papa. Papa.
Ngay reer.
Wax ji yëpp, ah, nañ ko waxtaan ci ndànk ci sutura. Léegi yaay, lan nga bëgg yow?
Mu fase ko.
Fase.
Fase.
Wala kër gi du fi dugg.
Papa, te nga koo defal lu mu bëgg.
Yow ba ma.
Bëgg jàmm ne ñooy.
Doom ba ma.
Nee nga danga maa génne néeg.
Yaay, waxal ndànk.
Ah, nee nga danga maa génne néeg bi jël sama wujju, nee nga da ko dugg ci biir néeg bi. Man nga yóbbu ma ci baax ba soxla nga ma dem. Ba soxla ma dem. Waaye kaay ma xamal la ñaar doon bari, au contraire yéenay nokk ci biir te yow doo fanaan.
Fanaan.
Yow man rek tey.
Papa, te nga kaa defal lu mu bëgg, jàmm ne ñooy. Moo gën kër gi ne ñi nekk ci jàmm.
Sa yaay lan la bëgg doom? Sa yaay lan la bëgg?
Na fase ko.
Fase.
Balaa maa dem.
Boo nga kaa defal loolu.
Néeg doo ci fanaan.
Jàmm ne ñooy.
Eh, sama néeg doo ci fanaan.
Xaaral rek, xaaral. Xaaral rek, li nga bëgg moom dama la koy defal. Fase rek nga bëgg, fase rek. Dootuma fanaan ci néeg.
Ndànk nag.
Fase rek, xaaral.
Man xam naa leen boo leen waxtaanee jiboo.
Allo. Waaw. Waaw, heure bi daanaka la ko doon woo sax, mais damaa bëgg nga toog seen kër. Toogal seen kër rek, daa am lu may lijjanti. Toogal seen kër.
Fase laa Fase.
Bul ñëw. Bul ñëw. Yow toogal seen kër rek. Lu mën a am rek, yow toogal seen kër.
Fase laa la wax de.
Yow noppil rek, yow toogal seen kër. Après naa ab dinañ dinaa reeral lépp. Bu fi ñëw nag, bul ñëw de. Ñëw moom bul def, man dinaa la fekk si.
Fase woo ba tey de. Fase woo ba tey.
Loo gis waxtaan la, nijaayam moo ma ko may, bu nu ma ko may baatam, foo ma jaaraat si nijaayam.
Waaw, waxal ndànk, wax leen ndànk.
Mooy am de jàmm am.
Waaw, li nga bëgg defal naa la ko nag.
Waaye la moo xew fii? Salaam, la moo xew fii?
Laa mënul.
Sama gars yi.
Waaye seen biir dafa bari, léeg la paa bu ñàkk fayda bi la moom. Ba pare de, paa bi dafa ñàkk fayda nga naan ma.
Dafa sa bopp di dem, jëlal seen.
Waaye seen nawle ngeen nekkal si koñ bi, si mbedd ba lañ toog.
Jom trop, trop, trop.
Dégg ngeen histoire bi.
Sama kër gi moom xam naa bëgg ngeen ko toog la ma ñàkkee jom, waaye noonu ngeen ñàkkee jom.
Waaye nekk si koñ bi di yuuxu nii rek.
Këram. Chaque jour si ma kër, sama kër Fekkee di ma
Amul kër. Da nga war a xam ne ay nawle nga dëkkal. Nekk fii di coow, am Pa Diagne, Pa Diagne di sonal nit. Ah.
Waaye doo bàyyi sa wax ji.
Waaye paa bi dafa ñàkk fayda nga naan Non.
Waaye da ngaa yabaate de. Yow ku yabaate la.
Paa bu ñàkk fayda.
Bàyyi sa wax ji waaye nga def fi di wax rek. Wala boog.
Ma mel maytu maa gaañ sa siège bi de.
Dimbali ma.
Maytu maa gaañ sa siège bi. Da nga may wut nag, da nga may wut. Wax naa ne
Dinaa la kon de dinaa la.
Wala yow doo dégg. Ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Eh, Bas, xoolal.
Fekk sa papa.
Waaw, wuyu leen ma, eh, eh.
Ah, soo ko
Xoolal, noppil. Yow, eh, yaa ma tooñ.
Waaw.
Maa la baal, ci weeru koor lañ nekk. Yow man maa la baal. Man maa la baal. Maa la baal.
Baal nga ma ni.
Baal naa la nijaay tamit nag. Baal naa la nag.
Papa, noppil nag ngay jooy.
Kon naa faa ma jooy Basiru, damaa bëgg.
Waaye jooy bi papa, yow Sa papa ji jooy mi yegg ko fenn, ki jooy jooy caaxaan la jooy rek.
ndax sa yaay ji. Sa yaay ji faa ma jooy. Gàccee koy rey.
Yow mii la gàcce di rey, yow mi jooy.
Wutal ma seringue ma xëcc ko léegi mu peer.
Yow mii la gàcce di rey, yow mii di jooy. Xool ko mbombem.
Xoolal aada, xanaa nga xool ci aada, aada mi sax nag tamit nag, ah.
Damaa bëgg faa ma jooy, da ngeen may bàyyi ma jooy ndax man gëj naa jooy. Da maa door te sa loxo laalu ma.
Xolam moo fees rek, bàyyi mu génnee lu nekk si xolam, xolam moo fees.
Bilaay.
Jooyal, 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 génnee lu nekk sa xol, génnee ko. Jooyal bu baax.
Mu génnee lu nekk sa xolam.
Aada yow Kii xolam bu wow bi. Kii daa mën a jooy lu nit ñi li fiy jooy yëpp, jooy yu gàccee dong ngay jooy.
Duudu, bàyyi wax ji waaye.
Yow daa am lu yow sax moom.
Duudu, li nga punkal moo tax yow nga ne fii nii ci koñ bi nag, ku yow ku wax nga bëgg koo jàll baat nag. Xoolal di ma rey mbaa ma rey la yow.
Mais Basir, yow xanaa Yow da ngaa gërëm xanaa.
Leer laa la wax. Baabu def ko morom.
Yow xamee ma la duur de.
Dama laa lijjanti nga ma la duur ba nga jël suñu.
Ma la bi duur laa wax de.
Bàyyi ma noppi.
Lu leer laa la wax.
Ci dugg ndax man dama laa bëgg.
Waaye yow kii dafa bëgg waaye.
Kii di la wax ma xuri fu ma toog damay mbugal te yow moom xam naa ne li ma si mën sax yow mënoo ko si. Ay doom tey nga doon xarit.
Ay Ay waay, man sama kër gi baa mu tas.
Mais nag dama lay sama doom bëgg naa la, mais kii def ko xarit rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Waa fii mbaa jàmm ma fi xew?
Jàmm rek a fi xew, jàmm rek moo fi xew. Sama kër gi dara xew fi lu dul jàmm.
Ah.
Waaw, jàmm rek.
Kon alhamdulilah, yàlla na jàmm
Waaye yéen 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 yéen.
Jàmm rek.
Yéen kan moo lay wax ngeen toog? Yow kër jàmm kay wax leen toog ngeen toog, yéen da ngeen a dañ kumpa trop.
Xanaa jàmm xew fi waaye nag ku jàmm jàmm si la, toog leen, sama kër la, toog leen.
Dañ ngeen kumpa trop.
يا نبي سلام.
Bon, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, rawatina waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier yéen ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi ñuy def ci turu waa Kër Baye Diagne. Yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay, rafet na macha Allah trop. Di nuyu waa tur bi ñëpp si nekk sa tur sa sant, di nuyu waa Baye Diagne, di nuyu Baye Diagne ak këram maanaam, ndax liggéey bi rafet na trop depuis bañ ko commencé ba léegi. Ñu ngi def lu rafet, lu nice, amul coow, amul dara, ñëpp bokk ndey bokk bàyyi. Ma ne lii dafa nekk lu rafet nag, moo tax ma ne gars yi su ma sañoon daal ñu gën a juboo rek, bokk ndey bokk bàyyi, àdduna nii la. Xaadim tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax lii lépp moom la. Xëy na mënoon nañu ñëw wax ak moom mu ne ñii kat dañ may tardé wala dañ may ñaaxal fayda, waaye defu ko. Jàppee nañ comme ay raqam ñu bokkal si koñ bi, jàpp nañ ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax bañ ko waxee mu dagg lépp lu ñu doon def, dagg liggéeyam, ñëw ànd ak ñun, wàccee boppam. Surtout loolu tamit, wàccee boppam, manqué nañ leen respect, lépp def nañ ko ko, mais mu wàccee boppam rek. Waaw, nekk taal bi Sëñ Tuubaa, jàppale ñu si li ñu nekk. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñëpp nag ñi nga xamante ni jox nañ seen initiative yu rafet. Sant nañ ñëpp, macha Allah.
Waa salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Ñun waa Kooru Baye Diagne, ñun ñoo leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox tamit seen wàccuwaay. Ñun waa Kooru Baye Diagne def nañu suñu sketch, commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu nag waa kër Kooru Baye Diagne yëpp, bàyyiwuñu kenn, cat ba cat, mag ndaw, góor ak jigéen. Mention spéciale nag ak Xaadim mi nga xam ne bu ñu defee dara moom ànd na ci, suñu deful tamit ànd na ci. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm tamit. Di nuyu tamit waa koñ bi, di nuyu tamit ñi nga xam ne dañoo ñëw seeni kër di tourner te teewul boobu ba tey ñu ngi jàpp te bàyyiwuñu. Bu ñu gisee ci mbedd mi ñu ngi encouragé. Ñëpp daal nuyu nañ leen. Man de maa ngi sant suñu waa kër ñi nga xam ne ñoo ma bàyyi pour ma ñëw bokk ci waa kër Kooru Baye Diagne. Di nuyu tamit Baye Diagne mi nga xam ne moo ma permettre man ma ñëw dugg tamit ci série bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm tamit. Di nuyu tamit suñu waa troupe, bàyyiwuma kenn. Di leen wax tamit ñu jàpp te wa bàyyi te affaire bi moom gëm-gëm la rek.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa monde entier. Waaw, troupe baa ngi, waa Kooru Baye Diagne, di def remercier si Cheikh Nandir ak Pape Mar ak képp koo xamante tamit yaa ñuy suivre Nguer Info, di ñu topp. Ñun waa Kooru Baye Diagne, ku am idée bu rafet boo xamante ne mun nañu koo apporter, na ñëw apporter ñu ko. Ku am tamit sujet boo xamante ne mun nañ koo apporter, na ñëw apporter ñu ko tamit. Porte yaa ngi ouverte.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, ngeen ko defee ne mooy koor waay Baye Diagne ñoo ñëw di leen remercier. Mais nag bala maa jàll fenn, damay dem si site bi di Nguer Info, nga xam ne lépp moo ko waral. Lu jig njaag daal mooy njaag. Ñu koy wax Bamba Diop. Bamba, kontaan nañ ci yow. Li ñu naan jàppale nga ñu en 100 %, lépp yow la. Te lu ñu mbébét rek, su ñëwee nga gën koo mottali. Di sant nag gars yi si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay, kër yi ñu dugg di fa jouer, ñoom ñëpp ñoo ngi wax am nañu kontaante boo xamante ne mënuñu leen a fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Di wax kontaan nañ ci loolu tamit. Di ak tamit sama waa kër moom, bala ma jógee foofu damay dem sama waa kër, ku si mel ni Looka, Khady Kouta, Ngone Diagne, Ada Malick, Duudu, Basiru, Fallou, ay Papa Ngagne, Sine Saliou, Baye Ibou, Ablaye Gueye Diawara, ñoom ñëpp ñoo ngi leen, Moustapha Diagne, Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di remercier, nga xam ne kontaan nañ ci ñoom, ndax affaire bi dañoo bett ñum ñu bette noonu la leen bette, ndax kii di suñu caméraman muy site bii di Nguer Info, bañ ko ko waxee sax ñu dañ koo bett. Doo leen gisee lii bi nii nga xam ne si koor gi lañ ko tourné nag, waaye waa Kër Baye Diagne pare wu na pare gu ñoo yéen, ñoo ngi ci yeneen yeneen yoo xamante ni instant yi nii si Korité gi jàllee am na ñuy tourné, Korité gi si weesoo am na ñuy tourné, Tabaski bi am na ñuy tourné, ba tam xarit bi am na ñuy tourné, muy màggal ak yëpp. Mais nag waa Kër Baye Diagne ñoom ñi ubbi nañu leen porte yëpp yëpp yëpp. Ku bëgg a bokk si troupe bi tamit soo ñëwee incha allah rabi di nga ñëw, ndax ñun dañ koo def partout dans le monde daal, ñëpp a si xaj, ñëpp a si xaj, si suñu si kenn. Di gën a kontaan nag ci gars yi seetaan, surtout gars yi abonné, kontaan nañ ci yéen. Di leen wax ni gis nañ lépp, liggéey bi tamit du demee ba toll fii yéen la, suñu gënee am courage pour jouer tamit yéen la, ndax bañ leen koy wax amaana mënoon leen ñoo seetaan, mais jàpp ngeen si bu baax a baax a baax, gis nañu vie, kontaan nañ ci yéen daal. Li leen wax daal, xaar leen Kër Baye Diagne. Si bi nag Nguer Info la, Baye Diagne a ngi nii ak feem yu bees tàkk yi war a ñëw. Xam nga dañoo nekkoon ci weeru koor, instant yi nag incha allah rabbi suñu naanee ndox ci lañ comédie bi di gën a ñëw. Li ngeen xaar Kër Baye Diagne, xaar leen ko fii. Kër gaa ngi nii, Basiroo ngi nii, doomu Baye Diagne, xadee ngi nii, sama aaw ada moo sum sama entraînement bi sa sport bi mu ma def. Kii moom moo ma tegaloon baxal ma, kii moo ma jaay xisi, mais di ngeen big du ak ma sonal nag, mais lépp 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 du ma ko jàppee dina xam ne lépp may ba léegi moom doole jaay ngi nii. Baye Diagne ñu ne yéen toujours.
رمضان رمضان يا نبي سلام عليك.